Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Ndiaye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal di nekk en même temps juriste, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne bépp dignitaire bu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di koy teg loxo ñeel réduction des comptes bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di amal, ne képp ku ñu fa daal di teg loxo ba tey nga daal di bañ a génn ci kaso bi, ne yow ci sa wàllu bopp yow yaa fa daal di bàyyi sa bopp. Kii di Pape Ndiaye ne lu sabab mu daal di wax kàddu yooyee moom mooy que ne képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di lay teg loxo, te li ni mel lu ko sabab mooy réduction des comptes bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci réew mi di Sénégal, ne bu fekkee ne dangaa daal di joxe xaalis liquide teg ko ci table bi daal di cautionné jëmale ko ci xaalis buñ la tuumal ne loolu moom lañ lay toppee, ne kon ci saa si lañ lay daal di bàyyi nga dem daal di ñibbi, soit ñu daal di lay mettre sous contrôle judiciaire, soit ñu daal di lay takkal aku bracelet électronique. Nee nag ba tey ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di leen di téye ci kaso bi ba tey, ne ñooñee lu leen fa bàyyi seen bopp la dong, ndax ne ñooñee képp ku ci amal aku cautionnement bu baax daal di jël xaalis liquide daal di koy teg ci table bi, ne boo ko defee tey suba ñu daal di lay may akub liberté provisoire, daal di lay teg sous contrôle judiciaire, wala ñu daal di lay takkal akub bracelet électronique. Nee nag lu sabab ñooñee ñu daal di leen di bàyyi ci kaso ba tey moom mooy que ne seen caution yu ñu daal di dugal ay terrain yoo xam ne amul akub expertise la, wala ay terrain yoo xam ne akub nit moom moo ko daal di moom ba noppi, wala ñu daal di jël xaalis boo xam ne dañ ko détourné woon ba noppi daal di koy dugal comme caution. Ne si li ni mel nag bu ci yoon amalee enquête ci saa si day jël caution boobee daal di koy rejeté. Donc ne képp ku nekk ancien dignitaire te nga bokkoon ci régime président Macky Sall, boo buggee génn kaso suba boo jëloon xaalis liquide daal di koy teg ci table bi, ne kon dañ lay bàyyi nga dem daal di ñibbi, ñu daal di lay mettre sous contrôle judiciaire, wala ñu daal di lay takkal akub bracelet électronique. Ginnaaw li ni mel, kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ tegee loxo lu tolloog 30 élèves ca Thiès te ñooñee yore woon ay épreuve examen yuñ corrigé woon ba noppi, te si li ni mel ginnaaw bañ woyalee enquête bi ñu daal di teeree ca Parcelles Assainies unité 18 ba noppi daal di fay jàpp akub gardien. Si li ni mel kii di Samba Thioune daal dina ciy àddu. Kii di Samba Thioune ne en réalité élèves yi ay victimes responsables lañ jëmale ko ci tricherie, maanaam fraude bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci examen yi ci réewu Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ci réewu Sénégal bu ñuy tànn épreuve examen yi ne benn élève du ko daal di fekkee, ne bu ñuy castré épreuve yooyee ne benn élève du ko daal di fekkee, ne tamit bu ñu koy distribuer benn élève du ko daal di fekkee, waaye ne ci bés ba dañuy gis ay élèves di yore ay épreuve yoo xam dañ koo corriger ba noppi muy concerner examen yi. Ne loolee nag lu muy tekki rek moom mooy que ne autorité administrative yi nga xam ne ñoom ñooy nekk en contact ak épreuve yi, ñooñee ñoom ñooy premier responsable yi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee bu ñu amaloon enquête bu ñu war a amal, ñoom ñooy fuitaler par la force épreuve bac yi wala épreuve examen yi ñuy amal ci réewu Sénégal. Nee nag élève bi nga xam ne tamit yow yaa daal di jël ses propres responsabilités dam daal di uuti ay épreuve yoo xam ne ay épreuve la pour tricher, ne kookee tamit daal di ngay nekk aku victime, waaye tamit sa responsabilité day engagé wu, ndax loolee bu amee yow yaa ko daal di amal sa bopp. Nee nag ñi nga xam ne dañuy daal di amal fraude ci examen ci réewu Sénégal, ginnaaw bañ leen tegee loxo mën nañ leen a daal di daan 3 weeru kaso jàpp 6 weeru kaso, waaye tamit ne mën nañ leen a acc dootuñ defati examen lu tollook 3 at ba jàpp 5 at, waaye tamit ne mën nañ leen a daal di amende lu tolloog 500 000 jàpp 1 million de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, kii di Khadim Bamba Diagne di akub économiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal tàmbale nañ di fi exploiter pétrole bi ci seen gisement pétrole bi di Sangomar Offshore, waaye nee nag régime président Macky Sall ci contrat bu bon bi nga xam ne moom la xaatimoon moom ak société bii di Woodside dina daal di sabab réewu Sénégal presque du am dara jëmale ko ci exploitation pétrole boobee ñu tàmbalewaat di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Khadim Bamba Diagne ne ci xaalis bépp bu ñuy daal di jëlee Jëmale ko ci li ñu exploité pétrole bi ci Sangomar offshore, ne contrat bu bon bi nga xam ne moom la régime président Macky Sall xaatimoon moom ak waa Woodside, loolee dina daal di sabab réewu Sénégal daal di jël 75% yëpp jëmale ko ci recette bu ñu fay daal di jëlee, maanaam xaalis bu ñu fay daal di jëlee, daal di koy jébal waa Woodside. Nee nag waa Woodside ci 75% yooyee dinañ ko jël daal di ciy sédd waa Petrosen. Ne ci 75% yooyee waa Woodside 18% lañ ciy daal di sédd waa Petrosen. Waaye tamit kii di Khadim Bamba Diagne daal di wéyal ne ci lu jëm ci 25% yu daal di des, ne réewu Sénégal da koy jël daal di koy séddoo moom ak yeneen entreprise yi nga xam ne ñoom la lëkkaloon ci contrat boobee. Te ne si li ni mel, boo considéré 25% yooyee, réewu Sénégal da ciy daal di retrouver 20%, 80% yu daal di des yëpp da koy jël daal di koy séddale entreprise yi nga xam ne moom la lëkkaloon ba muy signé contrat bi moom moo ko Woodside. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal tàmbalewaat na di exploiter beneen site pétrolier am, waaye ne lu mu ciy gañe xaalis lu néew a néew la. Ginnaaw li ni mel, kii di Donald Trump ci guerre bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Iran ak Israël daal dina ci amal akub jëf bi nga xam ne war naa sabab ñu daal di samplaaj jëmale ko ci lan mooy véritablement akub état terroriste ci àdduna bi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Donald Trump démb daa daal di amal akub bombardement daal di koy jëmale ci réewu Iran. Te ne lu sabab lu tax mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne réewu Iran dañoo amal ay centre nucléaire yi nga xam ne dafa daal di njott que ne bu ñu leen bàyyee ñu continuer di amal seen liggéey, léegi ñu daal di am akub bombe atomique. Te moom ne li ni mel moom moo sabab mu daal di dugg ci guerre boobee daal di songu Iran. Te avant waa Amérique di amal li ni mel, réewu Israël tamit même argument yooyee la joxe woon ba li ni mel sababoon mu jékki-jékki rek daal di songu réewu Iran. Te réewu Israël ci wàllu boppam moom daa signé ay convention internationale yu koy tere mu daal di développer akub bombe nucléaire, waaye li ni mel teewul moom ci wàllu boppam ci dëkkam am na akub bombe nucléaire te da ko daal di développer sans tenir compte ci convention internationale yooyee mu signé woon. Te kookee di Israël moom moo taxawaat di wax que ne réewu tel wala réewu tel am na droit am bombe atomique wala amul droit am bombe atomique. Loolee nag moom moo sabab ñuy daal di samplaaj daal di koy jëmale ci lan mooy véritable état terroriste, ndax lu ñu définir terrorisme moom mooy employer de la violence à des fins politiques. Te li nga xam ne moom la kookee di Amérique di amal jëmale ko ci Iran du lenn lu dul terrorisme. Te loolee tamit Amérique amaloon na ko ci Irak ginnaaw ba mu koy song ne ñooñee dañoo yore ay armes de destruction massive, te ginnaaw ba guerre gi jeexee ba gannaaw suba kenn gisut arme yooyee. Donc lu leer ba am moom mooy que ne réewu Amérique buñ ko tegee ci dëgg ak yoon, kookee kenn mënu koo génnee ci ay état terroriste, ndax day toog ba mu neex ko mu daal di cibler ay réew pour ay intérêt stratégique ak politique daal di koy attaquer te du am benn raison bu valable. Te loolee da koy daal di amal par la force, àdduna bi yépp di ko seetaan. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.